Laamiya la boo xam ne Maam Mansour moo ko def si Seydina Muhammad. Muy def xasal nag, mu ne: yaa saaxi, yow sama àndaale, addi bàyyil xaddi walbatil xaddi, bàyyil anil kadal walif tayal, wasxab àndaale lek dalilan aji tegtal jaa xam ne xat sa dëgg xaqal xellu na. Mën nga ànd ak nit ko am xel mu di la tegtal yoon bi. Wadaa na nga bàyyi sababata ndaw gi, jamono ndaw gi bàyyi ko, waxtasil nga beru zikral maqaani, fàttaliku barab yi, wa talal ak gent yi. Amsat mujj na ñoom barab yooyu yabaaban di aji ràpp, maa biha nekku sa illaa mahaalu dut nagu ñaay àll aynun yedd way yaatu ji bët xubul, maanaam ñu way jël. Wa tajaawaba ak wa tajaawaba mu ngay tontu wanteeg ab waamu looy ya fi arasaatiha ci seen déngre ya, te mooy seen àll ya. Wa jaraa mu ngi daw subulu, maanaam yoon ya. Maa himmati déet sama yitte fiihaa di nekk ci àll yi, wala biidul xudur du caag na way weex ji ay lex di sama yitte, wala duwal du caag rek nguur. Laaman lahunna du caag na jigéen ñaa xam ne déet di leen ñeel xawaa jun ay yéen, yéen yaa xam ne sajanaha yoo xam ne yemale na ko xóorun jigéen ga, maanaam jigéen gaa xam ne jigéen ñi way weex ji bët nujul ñe di way yaatu ji bët. Tarmi ñoo ngay sànni ñoom jigéen ña bi laxtin ci gelmandiku, te mooy xoolin faatirin ba ji tayal. Son façon xoolin boobu nag fa tusu bu muy jot xalban xol bil xabal ci woyofu xel, maanaam woyofu xel mooy dofe, mooy façon xool yi ñuy xool ñoom jigéen ñi, su la xoolee sa xel day dem. Yàlla imi yow aji yedd sama, inni naka man Alxaaji Mansuur xalaxtu summi naa rida asiba yëre ndaw gi lamantaqal ba mu tuxoo moom ndaw gi, ma axsanal igdaa amul gën a rafet du mooyu an aada i salma si cëru salma wal xulal ak yére yi. Loolu la dafay xësal. Léegi lu ko taxoon a jóg mooy yenent bi mu ñëw ne maa wajhu amut kanam mislu ahmada bu mel ni comme kanamu yenent bi wajhun ci kanam. Maa mislu ahmada amut ku mel ni yonent bi wajhuhu, maanaam ma danga naan maa wajhu amul benn kanam mislu ahmada bu mel ni comme kanamu yonent bi. Nee na wajhun kanamam aji taaru la, wala badrun du caane weer sax de mel ni kanamu yonent bi kamul ba aji mat. Kallaa déedéet, wala mislun abut kem, kem mooy kun koy tëkkalante ak moom yonent bi la di ko ñeel. Man kulli ma tarnoo tukkee si lépp laa xam ne daf naka ja al mu xal nagu bët, ja mooy xool.
Muy maam Aadam jamono.